Du ñëw rek dem moo ñu tax a ñëw, mais ñëw wax ni duñu seetaan ñu sacrifier Kilifeu, duñ ko nangu. Parce que dañoo ne ci réew moo xam ne dañoo am une justice boo xam ne lu Yàlla xam doy na. Buñ ko waxee nag, waxuñu tous les magistrats, waaye ñaare dossier bu amee connotation politique rek, suñu justice bi kenn dootu ko xàmme. Dañuy am ay procureur yoo xam ne dañuy fabriquer sax, dañuy créer di fabriquer ay charges. Ndax biñ ko téeg léegi, bañ ko njëkkee dégg ba pare, ñaari charge yu ndaw lañ ko tegoon, waaye démb woowaat nañ ko, yokk ci, yokk ci, yokk ci. Te loolu yëpp ay instructions yu jot la. Ñun xam nañ nu mbir mi di doxee. Ne tey toog fële woo leen, ne leen yokk ci lii, yokk ci lii, yokk ci lii, comme ça ñu fexe ba am fu ñu ko jaaree pour def mandat de dépôt, pour ubbi instruction, yàggal dossier bi. Te loolu yëpp nag, ndax xam nañ ni kii du sàcc, kii du ku rey nit, kii du nit ku bon, mais loolu yëpp pour def xool nooy métitale nit, lépp ci xool nooy loree nit boo xam ne dafa ne rek d'accord ma ak yow. Loolu nag mooy nguuru Macky Sall. Ñëpp xam nañ li caractériser nguuru Macky Sall. Te nguur nag du nguur gay mel nii wala mel ne la, waaye nguur gi day niroog ki ko incarné. Moom ci boppam moo mel noonu, ci ay fayonto, dóorante, tëjaate, lor nit ñi. Ba pare moom ku ànd ak moom mu soo sàccoon alalu réew mi yëpp, mu jël a làq la ci gannaaw. Injustice yooyu nag la Sénégalais yi ne mëntuñ koo nangu. Du am fii ci biir réew mi te du am ci kaawu Kilifeu. Ma teg ci tamit ni nee nañ ñu préfet bi ne fii moom nee na mooy le seul préfet ci Sénégal boo xam ne nee na tant qu'il sera à Kaolack, manifestation du fi am. Ñu ne ko préfet, wax nga lu la neex. Dafa am xeetu fonctionnaire yoo xam ne man fonctionnaire la, moom laa woon, waaye moom la fonctionnaire la dans l'âme, parce que fonctionnaire mooy servir ton pays. Mais terme petit fonctionnaire, da nga gis nit ñi suñu daan xeeb fonctionnaire yi, suñu leen di xas dañu naan un petit fonctionnaire de rien du tout. Xeetu yii moo tax ñu doon wax petit fonctionnaire, parce que duñu xam lan moo tax ñu toog fii. Moom toogu fi pour nekk jaamu Macky Sall wala jaamu Antoine Diome, daf fee toog pour servir conformément ak li peuple di xaar ci, parce que peuple bi moo ko fay salaire, Macky Sall fay ko salaire, peuple bi moo ko fayal njàngam ba mu toll fii. Donc moom su toogee ni lu toll ni Kaolack tant que mi ngi fi kenn du fi def manifestation, wax na lu ko neex. Ñu koy wax nag ni ci fan yu gàtt, bu soobee Yàlla, ñun ñëpp dinañ daje Kaolack def fi manifestation nationale boo xam ne avec ou sans autorisation dinañ ko def ci Kaolack.